أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى وصفى رحمة على مبعوث الأمة شافع الأمة سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله الأصفياء وصحابة الأوفياء ومن أقام بنهجه ونهجهم إلى يوم الوفاء. Mbokk ñi seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu comme niñ leen di nuyoo semaine bu ne. Tey nag benn laaj ñëwoon fi, mooy mbokk moo xam ne dafay laaj, nee na lan la diina wax ci ñi nga xam ne wala koo xam ne dafay sëy, moo xam góor la guy sëy ak borom kër soxnaam wala soxna suy sëy ak borom këram, ñu nekk palaas yu wuutee. Masalan, kii nekk Sénégal, jëkkër ji nekk Sénégal, ndaw si nekk bitim réew, ñu jaarale ko ñuy sëy nag di envoyé wante sëy bi. Mu ne ndax loolu dagan na ci lislaam? Loolu lay laaj mbokk mi. Pour tontu la, xam nga sëy ci diggante ñaar la ko lislaam maye, mooy ci diggante jëkkër ak jabar, wala diggante jaam ak sangam ba jaam di am, bu dee jaam bu jigéen la. Waaye sëy dafa nekk loo xam ne ci lislaam, jamono bi ñaar ñi di am rapport, lislaam daganulul kenn nekk fa. Moo tax jamono sax moo ko imposé, waaye tëdd ak sa doom sax bu ndaw bu di nelaw ci néeg, di am rapport ak sa borom kër wala ak sa soxna sax rafetul. Tolérance la rek, waaye diine daf ko tere. Diine dafa bëgg ñaar ñi bu ñuy jotee, jëkkër ak jabar, néeg bi kenn bañ ci nekk. Loolu nag daf ñuy yóbbu ci suñu nekkee place yu wuutee, kii nekk réew mi, kii nekk réew male, ñu jaarale ko ci ay caméra wala ay téléphone ak yu nu mel, ba ci ku nekk mën a yëg sa bopp ba daanu. Boole na ci loolu sax laaj bi, nee na ku ci nekk ci ñoom def nga action ba daanu. Loolu daganul ci lislaam, ndax sëy bi dafa génn ñoom ñaar. Appareil bi jaar bi ko jàllale, appareil boobu nekkul ne ci yéen ñaar yeeg yéen a ciy jot. Kon réew mi mën nañ ci jot, ay yeneen réew mën nañ ci jot, mooy ñeneen mën nañ ci jot. Moo tax loolu ci lislaam dañ ko tere, ndax waxoon naa fi léegi te dinaa ko leeral, waxoon naa ci vidéo yi ci ginnaaw, ma ne yonentu Yàlla Muhammad ci kersa jàngale na ci, indi ci xadis boo xam ne dinaa indi xadis bi ak ki ko solo yépp. Nee na li gën bu ko ñaar mën a muñ, ñaar ñuy sëy, ñoom ñaar ñu gisante seen awra, ñu sëy ba ku nekk jot sa bopp te fekk kenn gisul sa awra morom, boobu moo gën. Am na ñu ne naa leen indi xadis bi, dinaa leen indi xadis bi. Loolu xadis boobu nag buñ ci sukkandikoo rek dañuy tere kon kii nekk distance bi, kii nekk distance bale, ñu jël appareil wala caméra wala fuñ ko mën a jaarale rek ba photo wante wala filmer wante, ku ne sa li nga filmer sa morom jot ci ba daanu. Loolu dañ koy tere ci lislaam. Kon daal ci tontu bu leer mooy loolu daganul. Ku ko def tamit def nga rek lu la topp sa bakkan, waaye daganul. Te bi ci des wóorul, ndax li ma la wax rek, bu xasee génn ci yow rek mënatoo ko téye te xamatoo fu muy yem. Sa doom mën na jot, sa mbokk mën na jot, sa leneen ak leneen mën na jot, wóorut. Moo tax yonent Yàlla Muhammad lu mu tere rek bàyyi ko moo gën. Loolu mooy tontu bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.